Asalaamaaleykum wa rahmatullah, professeur, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay, sëñ Pape.
Di nuyu ñi ñuy suivre ñëpp ci chaîne bi Sama Xalaat, di leen jaajëf lu baax ci suivre bi ñuy suivre, di leen demander tamit, comme d'habitude ni ñuy def rek, faral di def, ñuy partager vidéo yi bu baax a baax. Koo ci xam tam abonné woo ci chaîne bi, nga abonné. Dina tax vidéo bees bu ñu dugal di nga ko mën a yëg facilement. Loolu c'est très important. Di fàttali tam, professeur, ñi ko bëgg a contacter, numéro mi ngi ci suuf écran bi. Koo xam ne bind bi dafa sew ci yow, soo tegee sa ñaari baaram ci écran, sa écran téléphone, nga ŋaayi ko, loolu mooy zoom.
Zoom.
Bind bi dina gën a rëy, nga mën a gis numéro bu baax. Pour ñi nga xam ne des fois bind yi sew duñ ko mën a lire.
Duñ ko mën a lire.
Waaw, ñu koy zoomé, boo ñu tegee seen ñaari baaram ci écran bi rek, écarté ko rek, écran bi dina zoomé. Waaw, loolu ñu bàyyi ci xel. Préférable tam ñu lay envoyé message WhatsApp. Bañ leen
WhatsApp, waaw, moo gën foofu, waaw.
Voilà, loolu tam am na solo. Professeur, tey dañuy bëgg a comprendre maladie maanaam du sommeil. Moom lan la exactement ak yan jeexital ak ban relation la am ak suñu wér-gu-yaram?
D'accord. Waaw, maladie du sommeil en général, boo ko waxee, ñëpp dañuy dem ci li ñuy wax nu mu tuddati, trypanosomiase. Moom la ñuy wax maladie du sommeil ou trypanosomiase.
Trypanosomiase.
Waaw, moom la ñuy wax maladie du sommeil. Donc nom scientifique bi wala beneen tur bi moo nekk noonu. Ñaar yooyu boo ci wax rek, en général bu dee nit ñi dinañ comprendre. Léegi loolu nag dafa am benn mouche bu koy joxe, benn weñ boo xam bu koy joxe bu ñuy wax tsetse, le mouche tsetse. Waaw, donc nga xamante ni moo koy joxe. Benn piqûre. Bu la ko piqûree rek, en général feebar boobu mën na la dal.
Genre yoo.
Genre yooyu, waaw.
Ku matt rek.
Waaw.
Moo lay def feebar.
Moo lay jox feebar boobu.
Ok.
Mais yoo boobu nag wala mouche boobu, ni ñu ko mën a expliquer, fi muy gën a nekk nag mooy foo xamante ne ci àll bi la nekk, wala foo xam ne day tooy, fu am dex, wala yu demee noonu. Zone boo xam ne zone humide lay nekk daal. Comme zone waalo yeeg yu demee noonu, nga xam ne day am dex ak fleuve yeeg yu demee noonu. Genre yooyu lay gën a nekk, wala ci àll beeg yooyu, foofu lay gën a ëppee en général. Donc mu nekk feebar boo xamante ne tamit nit ki mën nay nekk di am problème mu nelaw, comme le malade du sommeil di ñu koy waxee noonu. Nga xam ne nit ki moom mën a toog ay heures yi heure du nelaw, wala ay waxtu wala ay jour du nelaw. Nit ki mën nay am fièvre, yaram buy tàng. Nit ki mën na am fatigue intense, fatigue yu métti yu métti métti, mooy coono quoi. Nit ki mën nay am ay maux de tête. Mën na ko ci boole. Douleur musculaire mën na dem ba jàpp yaram bi di métti ak yu demee noonu. Mën na dem ba indil ko ay ganglion. Ganglion mooy càqaar. Mën na ko di indil ay càqaar, yooyu yëpp mën na ko indil. Mën na ko indil amaigrissement. Mooy jeex. Mooy ko dul nelaw moom. Boo moytuwul jeex mën na la yomb. Donc yooyu yëpp mën na ko am.
Mën na ko joxe.
Mën na ko joxe. Donc loolu daal en général mooy yi nga xamante ni mooy problème bi.
Kon dëgg-dëgg moom maladie du sommeil day tax doo nelaw. Exactement. Est-ce que tur bi am relation feebar bi ak sommeil wala, mais mu tax doo nelaw moom day na waar.
Mën na indi loolu, waaw.
Léegi professeur, moom léegi ku ci bëgg a mucc moom nooy def loolu, maladie du sommeil?
Waaw, maladie du sommeil bi, waaye dinañ ci dikkaat benn nuance bu ndaw aussi, boo xamante ni mën na nekk tamit. Nit ki mën na toog bañ a nelaw, mais tamit nit ki mën nay nelaw nelaw lu bari aussi. C'est-à-dire il faut ñu bañ a confondre, parce que foofu jar na di leeral.
Ah, nekkul rek ay nelaw may naaw.
Waa kay.
Mais mën nay nelaw bañ a yeewu tamit.
Non, pas nelaw bañ a yeewu.
Ah, d'accord.
Mën na nekk koo xam ne dafa bëri nelaw de trop.
Day nelaw lu ëpp.
Lu ëpp.
Comme di nelaw ay 10 heures de temps wala 15 heures de temps par jour wala.
Non, c'est boo ko defee noonu doo comprendre. C'est-à-dire bu fekkee day tëdd nelaw rek, loolu du am problème. Problème bi nekkul foofu. Waaw, mu tëdd nelaw 10 heures de temps yooyu du problème. Maanaam gëmmentu daf koy yomb.
Ah, d'accord, man fu mu toog rek mën nañ jeex.
Jeex na, waa kay. Loolu mën na nekk loolu. Di nelaw nelaw yu bari daal, nelaw yu bari yoo xamante ni fu mu toog daal nelaw.
Day mel ay lëg daal.
Waaw, fu mu toog nelaw. Waaw, fu mu toog nelaw rek.
Waaw.
Comprendre, loolu tamit mën na nekk. Am na ci ñoo xam ne noonu la leen di def ñoom. Donc noonu la leen. Donc boo ci bëggee, lu ci bëgg gën a mucc, Pape, mooy comme ni ñu wax sànq. Boom mouche moo koy joxe, li ñu waxoon noonu, benn yoo moo koy joxe, exemple nga mën a comprendre. Waxoon nañ ni comme piqûre, comme matt, fa lay bàyyi virus beeg yu demee noonu. Loolu am. Donc prévention bi kon da ngay gis ni li ci njëkk mooy jël matuwaay yooyu. Maanaam bañ a dëkk foo xam ne day tooy tooyaay bu kii, parce que ci dex yeeg yooyu ne na fa lay sax. Mais tamit nga fexe ba yow fi ngay dëkk nekk bañ a nekk foo xamante ni day humide ba mu bari. Day tooy lu day guus wala muy tooy yu demee noonu. Donc di bu fekkee sa néeg wala sa kër aussi muy set, nga di ko pompe di comme ni ñuy wax dàq yooyu ak yu demee noonu.
Di bañ aussi ndox muy stagné woon, ndox muy taa, ndox moo xam day taa noonu, comme ni sibbiru di koy waral rek, ndox yu taa yooyu di ci nekk.
Poto poto yi.
Poto poto yooyu tamit di ko moytu. Yooyu tamit bokk na ci prévention yi.
Waaw, xam naa moustiquaire peut-être.
Waaw, moustiquaire yooyu yëpp baax na ci.
Doon nga ko wax ci yeneen vidéo yi.
Waaw kay, waaw.
Si paludisme bi.
Waaw kay, comme noonu la rek.
Recommandation moustiquaire yi, et cetera, et cetera. Loolu yaakaar naa am na solo trop quoi. Kon am na complexité tuuti quoi, si ni ma déggee nga expliqué ko ak man ni ma ko jàppee, am na tuuti différence. Waaw, loolu tam ñu bàyyi ci xel. C'est très important, muy maladie du sommeil. Waaw, kon loolu leer na, professeur. Vidéo bi di ñëw dina ñëw ci plante de la semaine, dina ñëw ci garab goo xam ni man tur bi doon naa ko dégg, mais garab gi ci boppam moom xawma ko. Muy passiflore.
Passiflore, ok.
Voilà, mais nag tur bi moom dégg naa ko lu bëree bëri. Nga ñëw ci gën ñu see leeral, ñu gën cee am xam-xam ci wàllum ay njariñam ci wàllum wér-gu-yaram.
D'accord, incha Allah.
Jërëjëf.